Di leen nuyu, di leen siyaara. Tey nag ñu bëgg amal jotaay waxtaan ci wàllu wér gi yaram, wérug yaram mooy siatul jismi. Danañ tudd tamit ay lenn ci tawat yi, tudd ci lenn ci garab yi nga xam ne baax nañu ca ngir man koo faj, man koo saafara. Ndax doomu aadama bi ko Yàlla bindee, du ko bindal suuf su yaatu, tëral suuf soosu, tàllal ko, def fi ay gàncax yu bari yu ko mën a faj, muy dund ci gàncax googu, di faju ci gàncax googu, te mënta am lu gën loolu. Li nga defaral sa bopp mën naa baax, waaye li Yàlla defar nag dara fekk ko ci, te doomu aadama munta defar loo xam ne jëlewu ko fenn. Bépp garab buñ lay jox nga di ko jëfandikoo dafa jóge ci garab, mbaa mu jóge ci luy dund, mbaa mu jóge ci jaww ji, mbaa mu jóge ci ndox mi. Lépp lu doomu aadama créé rek muy faj nit, am na ci lum ko jële, waaye defaru ko sans matière, maanaam min xëyri madda. Moom Yàlla rek ko man, sunu borom rek moo mën a bind te du jële fenn, moo mën a defar te du jële fenn. Ku dul Yàlla nag, ci li Yàlla def rek ci nga mën a jële. Sunu borom nag li mu bindal doomu aadama ci xeetu gàncax yu ko mën a dundal, man koo wéral bu feebaree, kenn xamu nu mu toll, ëpp na nit ñi. Ndax feebar boo indi mën ngaa lim 100 gàncax yu koy faj, tawat boo indi rek. Amul tamit benn feebar bu amul garab. Loolu na jotewut ak dara ak saafara si sunu borom di saafara saa garab. Garab dañ ko indi pour nit mën cee faju, waaye la cay faj nag sunu boroma dafa jaarale sart bi foofa, ndax wa ma nunassiluhu illa bi xaddarin maxlumin. Sunu borom dafa jàngale xikkam, xam-xam, indi alxilmu muy science, teg ko pour doomu aadama mën a dund ci àdduna dund gu jàppandi. Loola nag xam-xam bu doy sëkk la ci Yàlla def, wàcc ko, jaareel ko ci téeréem bu màgg bi muy alquranul karim, mu jaar ci yonent, làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sala alayhi llahu fil ali wa sahbi wa man walaahu. Muy lu leer, boroom xam-xam yi tas ko mu gën a jege nit ñi, ndax lépp lu boroom xam-xam yi wax dafay leeral wax yonent bi salawaatullahi wa salaamu alayhi. Lépp lu yonent bi wax salawaatullahi wa salaamu alayhi dafay leeral alquran, ndax ku la sut niveau ëpp la lum ci xam. Ki ëpp lum xam ci alquran wala sa xam lépp mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ña ca topp muy boroom xam-xam yi. Moo tax lépp leeral nañ ko. Yàlla bépp moyen jox na ko doomu aadama ngir mu mën a dund ci kaw suuf, ànd ak kóolute, ànd ak sécurité, ànd ak jàmm, ànd ak dal, istiqraar, ànd ak lépp. Wa xaddara fiha aqwaataha fi arbaati ayaamin sawaan lisaa'iliin. Kon doomu aadama Yàlla jox na ko tous les moyens, maanaam bépp moyen, bépp jumtukaay, lépp lu mu soxla bu def ko fi. Bi njëkk mooy suuf sim la dëkkal, tàllal ko ba nga xaj. Wal arda baada saalika dahaha axraja minha maaha wa marhaha wal jibaala arsaaha. Lu mu ca teg, mataaxan lakum wali anxaamikum. Bind naa suuf si, tàllalal leen ko, def fi ndox mu doy, def fi ay gàncax ngeen mën cee dund, seenu jur, seeni jumtukaay mën cee dund. Waaw, wa anbatnaa fiha min kulli zawjin bahiijin tabsiratan wa zikra. Min kulli zawjin bahiijin, fee mu ne min kulli zawjin karimin, mooy peer gàncax di ay façon yu bokkut. Wa fil ardi xitaxun mutajaawiratun wa jannatun min ahnaabin wa sharxin wa naqilin sinwaanin wa xayri sinwaanin tusqa bi maa'in waaxid wa nufadilu ba'dahaa alaa ba'din fil ukul inna fi dalika ila axiri aaya. Mooy ay kawteef. Kon nag jàngoro boo gis ci àdduna, li koy faj ci garab ëpp nañ jàngoro bi. Nu jàngoro yi toll rek Garab yi leen di faj ëpp nañ leen téeméeri yoon. Kon doomu aadama luy des ci moom lay des. Bu dee ci côté àdduna nag, léeg-léeg ñu ne jàngoro sàngam kenn mënu ko faj. Ah kay, ñoom ñoo ko mënta faj, ñoo ko waxee noonu, waaye bu leen neexoon ñu faj ko. Ndax centre commercial bi am, commerce bi am, économie bi ñu dugal ci wàllu nit ñi di économie ci seen yaram yi moo indi jàngoro sàngam kenn du ko faj. Ah kay, amul benn jàngoro. Kër docteur nag am na wet gu ñu doon jàmbaar, waaye am na wet goo xam ne dañ caa des gannaaw. Te nit bu jàngee xam-xam ba noppi, noonu mu jàngee xam-xam noonu la war a jànge tawat yi. Li gën a compliqué mooy ràññale tawat yi. Garab moom doy na, waaye li tax faj di néew mooy comprendre feebar yi, mooy feebar yi ñu mën koo ràññeele. Loolu lu jafe la, tëna sax docteur yi ñu xam feebar yi ñu indi yëpp na feebar sàngam lii mooy ay siiñam, moom ngay fekk ci weneen feebar. Kon xam-xam dafa des foofu ci nit ki ni muy jànge. Nit nag balaa mën a faj fokk mu ràññee la tawat yooyu, ndax garab yi mën nañoo bokk lu ñu faj, waaye garab bu ne dafay gën a am lu màcc, may dafay am lu mu gën a man. Lii rek la. Am na ci feebar yi lu ñuy wax tension, irtifa daxtu dam, mooy tension buy yéeg wala ngeen tension buy wàcc. Kooku ba tey garab bu doomu aadama inventé bu koy faj amagut. Dangay dellu ci garab naturel mu faju, nga dellu ci régime naturel mu faju. Mooy régime cosaan, mooy dundin woo xam ne dara raxu ko, wala garab goo xam ne dara raxu ko mu faju. Waaye nga dem ca barab hôpital wala dara ñu jox la garab ne la naanal bii day faj tension, déedéet. Ndax su ne nit ki dafa amee tension, mooy koo xam ne feebar bee ko dab, mooy tension dafa réglé tut. Ndax tension ñëpp ko am, mais bu réglé ak bu réglé wut, benn sa tension ñàkk a réglé ba tax muy wàcc, wala mu ñàkk a réglé mooy mu ñàkk a baax ba tax muy wàcc, wala mu ñàkk a baax ba tax muy yéeg. Nga dem kër docteur ñu jox la nga naan mu calmé wu, douleur bi jàpp ko, mu filtré sa deret, deret ji di daw daw bu normal, ñu ne sa tension wàcc na, waaye jàngoro jaa ngi fi. Su doosaasu garab boobu jeexee mu ñëwaat, nga demaat jëlaat mu ñëwaat. Xam nga bu yàggee fu mu la yóbbu, da lay yóbbu ci ABC, mooy nga paralysé. Kum neex mën nga not nga xool ñiy jëfandikoo garab yi ñeneen day calmer tension, nga xam ne docteur yee koy liggéey, nga di ko naan di ko naan bañ koo ba ci tële nga jëm, parce que loolu fajut, dafay am asar salbiya, maanaam effet secondaire bu muy def. Tension boo xamee bëgg koo faj, dangay dellu ci garab cosaan, nga dellu ci naanaa nga xam ne kenn raxu ko, voilà oui, wala nga dellu ci sump bu dee bu yéeg la, nga mën caa topp di ko def traitement, mooy di ko jël ay fan ba keroog mu baax. Am na lu ñuy tudde jabet, waaw, maradu sukkar yi muy jabet. Kooku tamit amul doom wala pikiir wala lu lay samp mu wér, déedéet. Soo bëggee mu wér dangay dellu ci garab moom tamit. Te mën na dem ba àgg foo xam ne sa tension, maanaam sa jabet, machine bi ko yore muy pancréas bi dafay paan. Su boobaa nag jafe-jafe ñëw, benn ñu saase ko, wala nga jëfandikoo gàncax mu dem ba dellu fam nekkoon, wala nga saase sa dundiin, mooy nga defaraat sa dundiin mu dellu fam nekkoon. Li ëpp ci li doomu aadama di ci yëg ci yaramam bu saase na muy dundee loola taxaw. Bokk na ci li sax ci xam-xam mooy bépp feebar bu la dal nga saase sa dundin, mooy nga defaraat sa dundin, saase sa régime, am ñeent yoo ba, wala boog soo ko bawu tamit nga wàññi ko, feebar boobu munta yéeg, munta dolli ko. Loolu mooy suukar, loolu mooy diw Diw boo xam ne doomu aadamaa ko defar ci technologie. Suukar, diw ak mépp meew moo xam ne meew bi dañ koo defar, dañ caa dolli. Baneen ba ci des mooy lépp loo xam ne xoromos dolli la, wala nga ne lépp loo xam ne pat la ñu togge ko diw, surtout ñu togge ko diw gu baaxul. Doomu aadama pour mu lekk diw mu mën koo jig, man la jariñ mooy diw yii. Benn diw bu mën a jariñ ci doomu aadama nga xam ne du koy yàq bu du diw naturel amut, te moo fees dell ci marché bi, ñun ñëpp moom la ñuy lekk, ñuy am ay feebar rek te kenn indiwu ci benn solution nag. Doomu aadama diw yi mu war a lekk mooy diw yoo xam ne noonu la ko Yàlla binde, nga xam ne dolli woo ci dara, danga koo nal mu jóge ca ndey ja, boobu mooy jariñ doomu aadama. Ak duunu as dulaasi boobu rek mën a jariñ nit. Diwu gerte, diwu sump, diwu déem, diwu amande, diwu buy, diwu bisaab, diwu new, diwu gajaanga, yooyu nga xam ne yooyu, diwu koko, diwu sésame, xeeti diw yooyu nga xam ne naturel la, nga xam ne doomu aadama dafa jëm jël grain bi, doom bi, nal ko mu nekk diw, yooyu ñooy jariñ nit. Wala nga lekk ndawal goo xam ne diwam la, wax ma nag nga lekk ndawal guñ toggee diw. Am na nag yu ñu dugal ci bopp nit ñi ba na leen a baaxul, fekk moo gën ci nit, waaye nag commerce bi am moo ci indi loolu. Amul benn ndawal bu bon ci nit, bu ca lu ca bon rek nit a ko cay def. Waaye diw naturel bi nekk ci ndawal gi, googu googoo baax ci nit, boobu la res wi soxla. Res benn diw rek la mën a calcul, maanaam la mën a jël jaarale ko ci système yaram bi mu jariñ nit, mooy diw naturel. Baneen diw boo fi indi nga xam ne dañoo fekk gàncax goo xam ne baaxuwutu am diw ca cosaan, ñu defal ci diw te naan diw la nag, diwu salaat ak yi ne ci marché bi, yeneen yeeg xeeti garab yi ñu defar di ci kër diw yooyu moom benn bu ci mën a res wi mën a lijjanti amut, day nax système mu res wi. Loolu mooy problème. Ndawal boo ko lekkee mu gaañ le, daa fekk nga def ca diw, yaa ci def diw goo ci war a def. Mais boo ko toggee ak ndox def ca diwu sump baa diwu segal muy gerte mbaa diwu olive, amul benn gravité. Te ndawal sax daa ajowu diw, ndax moom am na diwu boppam. Lu cay lore rek la ca niin te nga dolli ko ca moo lor nit ki képp.